Pape Malick gi ndeysaan. Moom Yàlla nu boole woon ba muy lu tuuti ndeysaan. Ñibbisi naa sama kër gi lu yàgg, mu ñëw di fi fanaan si sax. Booba sama yaay ngi dund sax. Bu guddee mu ñëw tëdd, bu xëyee dem. Moom Yàlla defoon mu bëggal ma boppam.
Ndeysaan.
Waaye bi muy dem ndeysaan, demam dafa bett ñëpp. Ñu waxal nag, wax naa ak ñoom, ndax nee nañ, nee na leen bi Serigne Abdou demee, mun leen man daal gént naa mag ñi. Ñu ne ma am na ko manqué daal te yaa ko war a mottali.
Ndeysaan.
Gént naa daal sëñ Babacar Sy, mu ne ma am na ko manqué te yaa ko war a mottali si. Man nag ragaluma dee, dee ñu fàtte ma laa ragal, waaye ragaluma dee.
Ndeysaan.
Ah, Pape Malick yëguñu ci dara, yëguñu feebaram ba ñoo xëy xëy rek. Ndax da dëgg Yàlla dégg ni dem na. Loolu dong lañ ci am, xam naa nag. Mag ña dem la doon mottali ji xëy na.
Ndeysaan.
Noonu la demee, waaye ba léegi nag Serigne Abdou xaw ma lu ko sama papa wax ci man. Nanguwuma ko wax daal, ba ma ko waxee rek mun a am lu ma sama papa waxoon ci yow. Waaye nanguwuma ko wax ba naga ni.
Macha Allah. Serigne Pape Malick, dégg nañ ne sax burdu, tëjtal burdu daan na ñëw ci kër gi ziar si maam, ñu tëju ñoom ñaar waxtaan. Digganteem ak Serigne Pape Malick tam lan la? Ndax commencé woon na ko léegi, waaye li tax Serigne Pape Malick daan def déplacement ñëw fii, daal di tëjoog moom waxtaan ak moom?
Juboo dong nag. Waxtaan ak Pape Malick ba muy ndaw rek la Yàlla def mu takk ma. Bëggal ma boppam ndeysaan. Bi Yàlla dogalee sëñ Abdou nelaw itam mu ñëw, xam naa sëriñ Abdou ba muy waxtaan ak moom it am na lu mu ko dénk sama diggante ak moom. Muy def bu gàmm yi mu fi jot a fekke, xaw ma ñaari gàmm la xaw ma, bu ñuy wax dëgg Yàlla. Dina yëkkati participation jox ma. Bu kooree dina ma yónnee sama suukaru koor. Bu ko defee bu ñëwee dañuy bokk toog di waxtaan maak moom, waxtaan yu bari daal daan nañ ko waxtaanee maak moom. Mu dem gàmm googu laa ko daan gis nag ñaare ak ma dem Dakar. Ba daaw bi ma feebaree entré ci clinique ba it, bis bu Yàlla sàkk mu ñëw, bis bu Yàlla sàkk mu ñëw ci clinique ba, bis bu ne mu ñëw. Benn bis dong laa ko gis ñëwu fa, te dafa yebal soxnaam ni ko demal soxna seetal ma soxnaam te ni ko dama am course yu ma war a dox. Moo tax xëy si wu ma fa. Ba ni ma génne clinique, bis mu ne mu téléphoné ndey asu sama doom ni kon soxna si def mi ngi lekk, mi ngi nelaw. Noonu rek la nekke woon ak man. Moom Yàllaa nu boole woon ba muy lu tuuti ba naga ni ndeysaan. Noonu la ma sa mel ci man ba ma xëy rek wóor na Yàlla defoon naa ne Pape Malick du ma fi wëcc. Keroog bañ ma ko tàggee dama leen di naa dee ñu boole ma ak Pape Malick suul rek, waaye du ma fi toog mukk mukk mukk. Ñun mu ëpp naa def man leen Pape Malick, man leen naa dem rek, ginnaaw Pape Malick dem na lu ma fi def. Ñi ma amoon ñëpp dem nañu ko, defatuma fi dara. Waaye moom Yàllaa nu boole ba muy lu tuuti ba nag ñu wax dëgg Yàlla. Loolu daal la woon. Da daan ñëw di waxtaan ak man, di ma dimbale wax dëgg Yàlla. Bu ñëwee dindi di ma am, ndax ginnaaw sa kër gaa ngi fees dell ak i gan, te am na ci ñoo xam ne mu ñuy dem fokk yaa leen di jox paas. Gàmm yu ñëw yëpp noonu lay def wax dëgg Yàlla. Liñ dund biñ ko jox fii ci gouvernement bi it mu yeb ko ci oto nu yóbbul jox soxna Aminta. Nag wañ ko jox ci kër ga mu yëkkati jox nu yóbbul jox soxna Aminta, yëpp man lañ ko jox. Ñaari bantam mi fi bàyyi itam wax dëgg Yàlla dañ may toppatoo di ma seet ni ma sam papa waxoon am na lu mu waxoon ci yow, desewuñu kenn, yow dong la ñuy dese, ndax ñi sam papa am yëpp yow dong yaa fi des wax dëgg Yàlla. Ñaari bantam yu jigéen yooyu ko Yàlla may dañ may fàttaliku fu ñu toll di ma toppatoo di ma seet ni ma sam papa daa am na lu mu dénkoon. Ah, wax dëgg Yàlla man daal samay bokk Yàlla defoon daal ñu bëggal ma seen bopp rek wax dëgg.
Macha Allah.